Yëf yi ni mu dalee suñu kaw, ñëpp ko gisandoo. Bi ñu defee journal 18h45 ba pare, ci laa jóg comme niñ koy amalee chaque jour. Khady si laa ñëw ak Issa Tine ñuy def édition du soir. Bi ñu demee ba mu des ay 7 minutes, ci lañ commencé gis ay étincelle ci kaw. Ñun daal mbiru courant lañ ko teg. Bi ñu dawee wàcc nag, comme laalul beneen niveau bi fi rajo bi nekkoon, ñu daal di wàccaat ni nañu def journal 20 heures. Régie bi nga xam ne fa la journal 20 heures di nekk ak bu édition du soir du benn. Ci la ñu commencé ñuy def journal 20 heures sax, commencé nañ ko, ñi doon seetaan gis nañu ko. Bi ñu defee ay 20 minutes, man tey ma dem si côté rajo bi, ndax département yi bokkul. Niveau 2 bi fi lañ nekkoon di def rajo. Fa la ñu jekkee jekkee ñu yuuxu ni daw leen, courant baa ngi tàkk. Fekk ñu ngi war a am ay 20 minutes à peu près. Man ak sama invité ci lañ célébé yoon lañ doon def, ci lañ dawee ñun ñëpp wàcc. Liggéeykat yi kenn ku nekk tamit daw di wàcc, mais terewul extincteur yi fi nekkoon yëpp jot nañu ko taal ba ubbi woon nañ ko ba ñu ngi doon fay, mais affaire bi commencé leen ëpp doole. Ci lañ commencé wax. Waa jàngat di wane ni rek Walfadjri, niñ ko waxee ni patrimoine national la, ñëpp ñoo ko bokk. Bu ko dara laalee rek, kenn du xaar sa morom, kenn ku nekk naan Walf la, muy auditeur, muy ñi fiy liggéeyee, muy autorité nekk ci réew mi, dañuy xam ne Walf la voix des sans voix, askan wee ko moom. Xam nañ ni ku leen taxaw taxaw askan bi moo tax ku ko dégg da ngay jóg demal sa bopp. Ndax ñun laataa ñuy wàcc sax, comme jot na jàll, ndax direct yi ñu doon def xam nañ ni jàmm amul, dañoo wàcc. Bi ñëwee jot nañ fee fekk ay nit ñu ne lan moo xew ci kaw, lan moo xew ci kaw, moo ñuy wan ni nit ñi ñu ngi doon suivre Walf, macha Allah. Ndax am na ku fi ñëw mu ne balaa ak édition du soir bi di arrêté, moom sentiroon na ni télé mu ngi bëggee bu mu naan Walf lan moo xew nii. Ndeke boobu courant bi mu ngi commencé def ay effet wam, te ñun ñi nekkoon en direct sax mënuñu ko sentir, ndax dañu foogoon satellite moo yeex rek. Rajo bi tamit mu ngi doon xaw a diis de mel luy traîner, mais dañu foogoon ni day du garaaw. Ndeke boobu yow am na luy liggéey ci luy yàq ci suuf. Ñu jaajëfal ñëpp quand même.